Internet yi bàyyi xel sbtmedia.com, amaan nañu mbégte ak kontaan. Tey nag Bou Siteu lañ jël si waat seeti ko, mais tey bu fi mu ñu andi nii moom sori na trop trop trop. Mais bu yow kañ nga tuxu côté bii nii, nu mu demee noonu?
Waaw, non, fii France la. Waxal gars yi, fii France la rek. Ku ci mel ne Xalil, taalibe sëñ Abdou Karim Mbacke, waaw, nekk ku ma bëgg. Waaw, Abdou Tall moo tax ñu xamante, Abdou Tall bu xarañ billaahi boole ma mu nekk nit ku baax, barke alxuraan. Moo tax maanaam dafa ma ji li nga xamante nii, maanaam dama xam nga rek dama ko yàggoon a am amour pour ñëw indil ko émission am fii si parcelle, xam nga. Waaw, moom maa ngi koy sant bu baax. Waaw, taalibe sëñ Abdou Karim Mbacke la. Waaw, di ñaan sëñ Abdou Karim Mbacke yàlla na, waaw, yàlla na ko fi yàlla yàggal, xam nga, bàyyi ko suñu kanam. Waaw, di ñaanal soxna May. Waaw, moom ndeysaan, moom ndigalu sëñ Abdou Karim rek lay dox. Waaw, maa ngi koy ñaanal yàlla na fi yàggal, yàlla yàggal bu baax. Waaw, di ñaanal àdduna yàlla na jàmm yàgg. Di ñaanal, waaw, di bëggee Baye Fall yëpp. Waaw, di bëggee képp kuy Baye Fall rek, maa lay bëggee bu baax. Di leen wax ne Bou Siteu yi nii, képp kuy bëggee Bou Siteu rek, di leen wax ne tey damaa ñëwaat, xam nga, pour fans yi, gars yi dañ ma namoon. Maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee waa jàmm gën, waa Géejawaay, xam nga, waa Massa Ndiarème, waa Cité Gàddaay, xam nga, waa Balago kii booy bala kii booy, waaw, booy Balago, booy nekk Cité Gàddaay, Cité Ndiobène, booy maanaam dañ may bëggee foofu parce que seen daf fa laa loose. Mais booy dafa mel ne man fa laa juddoo, fa laa ñu may bëggee, yàggoon maa bëgg, xam nga. Ma dem tey ba dëkk Cité Gàddaay, xam nga, ñoom tam ñu taxoon fa benn fans club, xam nga, maa leen di bëggee bu baax a baax a baax, waaw.
Waaw, mi ngi noonu, seen émission seeti mbër la ñoo dalal ki nga xam si ni moom moo di Bou Siteu. Bu tayee mu ne fii la, bu subaa mu ne fii la. Tey daal nga ne tey France la nekk quoi, ndax parce que fi mu doon nii climat bi may dal nii kii maanaam soriwul France de.
Waaw, presque maa ngi mel ni ku nekk France nii rek, ndax fii li am France yëpp a ngi fii. Waaw, maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee xale bu Baye Karim bu baax a baax, di bëggee Abdou Tall bu xarañ, doomu ndeyam la. Waaw, gis nga, yaa am gën a xam instant lépp naa ginaar yi sax si kanam tuuti mu ngi waaj a kii, mu ngi waaj a ñor. Waaw, di bëggee tamit kii sama sëfoor bi, koo xam te ni fu ma ko woo ne ko nañ dem, mu ne ma lu mu jàppoon da koy bàyyi. Barki Serigne Touba, ñu koy wax Mam Cheikh, sama sëfoor la. Barki yàlla, xaritu kii la, xaritu kii Waly Seck boobu noonu. Bàcc ma Samba, bàcc ma Samba mi Waly Seck nii di way, moom moo ma yóbbu ba si moom, xaritam la, moo ma yóbbu ba si bàcc ma Samba. Boole maam bàcc ma Samba tamit nekkoon koo xam ne yàgg na maa dégg, xam nga, bàcc ma Samba maa ngi koy nuyu, borom Cité Gàddaay. Waaw, maa ngi koy bégee bu baax, nit ku baax la. Kii moo tax ma xam ko, maam Cheikh mi sama sëfoor bi, moo ma boole ak moom ba tey ñu may jàppale, xam nga, ak ñeneen ak ñeneen. Waaw, di nuyu Aziz Ndiaye tamit, sama patron, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, Aziz Ndiaye ak Sora, ñoom Badou, xam nga, ñoom Khalil, ñoom Paul bu Ala Ndiaye, ñoom Ahmed, gars yi nekk ci kaw, Ahmed ak Alaaj, ñu ngi France, ñu ngi Espagne, ñooñu dañ may bégee ak sama góora, ñu ngi foofu. Maa ngi nuyu bu baax, di nuyu tamit gars yi nekk ci diaspora bi, ku ci mel ni Sakho Dior, ñooñu dañ may bégee ak gars yi nekk foofu noonu, xam nga, maanaam dañ may conseil quoi, nan ma defal nii, del waxee nii, xam nga, di bégee Siteu bu baax. Moom chaque jour maanaam du conseil am di jugee si gémmiñam di ñëw si man, daf may conseil naan ma del waxee nii, xam nga, yow, xam nga, di ma conseil ka, di ma gën a ñaax, di ñaanal tamit sama papa Mor Fadam. Waaw, école am laa nekk, maa ngi koy ñaanal sunu papa Mor Fadam, yàlla na ko yàlla yërëm. Waaw, ñu ngi koy jooy ba léegi sunu papa jooju noonu nekkoon champion. Waaw, Mor Fadam maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko yàlla yërëm, xaare ko si àjjana firdawsi. Di ñaanal képp ku génn di ñaanal tamit sunu benn gaan bu gaañu fan yi, yow soo seetloo sax gis nga daan sama get dañ daan ànd, ñu koy wax Xalifa Rambo, nekk Massa Sam, fan yi la génn àdduna, xam nga, soog la def si kii si tëli géej gi, moto la yoroon, xam nga rek def soog. Maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm, xaare ko si àjjana, di ko jaale waa Massa Sam bi ñëpp, di ko jaale waa Géejawaay, di ko jaale nante yëpp, Baay Faal yi, barki Serigne Touba, koo xam den góor yàlla la woon, jàmbaar, barki Serigne Touba. Maa ngi koy jaale mafia bu Siteu bi ñëpp, di ko jaale waa Géejawaay, waa Massa Sam, di ko jaale Dugaar, xam nga, di ko jaale tamit Ngaaka Belende. Ngaaka Belende gis nañ taxaw bu rafet bu mu si def. Waaw, Ngaaka Belende ndeysaan dafa bàyyi léppam ñëw taxaw booy bi ba ñuy dem armeel yaag yëpp. Ngaaka Belende maa ngi koy nuyu bu baax, di ko wax ne Géejawaay bi nante yëpp kontaan nañ si moom, gis nañ keroog taxaw bu rafet bu ñu taxaw ko. Waaw, ak ñoom kii, ñoom Lamine Golo, gaa yëpp maa ngi nuyu bu baax a baax, waaw.
Bou Siteu la ñu nekk, ma leen di wax ne abal na leen ngeen bës seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën di si ànd ak ñun. Mais bu combat bi Foo toll ci préparation? Parce que bu dafa mel ni yow fi ne nii da ngay nekk fii ñoom xaleel di la jox ay ginaar di la kii ngay noos nii affaire yooyu entraîné woo defoo dara.
Non, instant maa ngi entraînement. Man avant ñuy ñëw fii nii rek salle laa jógee, gars yi laa àndul, bu la neexee ñu wan la vidéo yi lekk. Maa ngi
Est-ce que nekkul da ngaa tegal? Parce que bu fi ne nii yow dafa mel ni yow nekkoo ci waay nekkoo ci forme waay bu non bàyyi
Man du ma tebul tax ma simee, xam nga man ragaluma loolu. Man dégg lu ma la wax, man guddi yi dama mer, dama bëgg nga laaj ma lu ma merloo.
mu moo la merloo.
Li ma merloo muy mala sam waay dafa am lu may gën a ñaax. Chaque jour ma wax ko, nee naa leen man nekkatul adversaire yi moo tax, parce que man dafa am leneen lu may bërewaale.
Mooy lan?
Waaw, li may bërewaale maanaam dafa bëri. Parce que Serigne Touba Mbacke, maanaam jamono jii nii Bou Siteu nekkatul pour adversaire yi la, non non, parce que dafa am leneen lu may bërewaal yu bëri. Wax ji bëri na trop, maa ngi dégg lépp, mais lépp rek yàlla na si yàlla def ndox bu sedd, xam nga. Waaw, di ñaanal Sénégal, maanaam yàlla na jàmm yàgg. Waaw, maa ngi dégg maanaam dafa am li nga xam te ne nii maanaam léegi moo ma gën a def mbër.
Comme lan? Loolu laa bëgg xam, gaa yi xam ko, internet yi xam ko.
Barke Serigne Touba garaawul, nañ bàyyi loolu rek. Sénégal xam nañ, xam nga waa Géejawaay xam nañ bu baax. Waaw, te parce que damay toog di déglu ay wax yu ñaaw, xam nga, nañ bàyyi lu ñaaw di koy foog si nit, xam nga, di bàyyi lu ñaaw di koy foog si doomu aadama. Waaw, maa ngi dégg lépp, mais yooyu noonu yëpp garaawul. Maanaam loolu noonu ñoom, loolu noonu daf may gën a ñaax, daf may gën a def mbër. Waaw, di tax maanaam ma bàyyi yu bëri. Waaw, su ma demee bay def li yenn nii sax, su ma xalaatee samay, xam nga, su ma xalaatee yenn wax yi may déglu rek, maanaam loolu dina ma gën a ñaax quoi. Waaw.
Mooy comme yi gars yi naan bu dafa bëgg affaire bande lu affaire yooyu entraîné wut làmb ji dafa yàpp ne affaire bande affaire yooyu. Te gis nga nag bu xoolal làmb amul loolu, làmb entraînement la ñëw teg lu leer xam nga. Mais boo bëggee ñëw fii jël làmb di ko teg ci ay affaire ay maa la gën a doon wagaak yooyu ngay bàyyi nag yooyu nag.
Non, loolu du dara, da parce que loolu luy jaay lamb la. Gis nga fi ñoom bàcc seeraas, ay ñoom zos, xoolal jamono jooju noonu, ay zos soo soosaat, xam nga soo soosaat, waa ay kii dóor dóoraat, xam nga loolu noonu temps loolu dafa nekkoon li nga xam ne da doon jaay làmb, xam nga, maanaam loolu noonu maanaam dafa deewoon, te maanaam loolu dafa war a jugaat ci làmb. Waaw, loolu dafa maanaam dafa war a jugaat ci làmb. Ñu dañuy jaay làmb rek, xam nga, promoteur bi.
Léegi yow maanaam yow loo bëgg teg ci taabal ji lu bees loo xam ne seen nii yow maanaam Bou Siteu moo koy andi.
Waaw, lu bees lu may teg stable rek muy, xam nga, maanaam promoteur, ñun xaalis bu weex taal lañ may fay su may bëre, xaalis bu weex taal lañ may fay, fay ko sama morom, fay ko ñeneen ak ñeneen. Kon promoteur bi maanaam avant làmb ji war nañ jaay suñu combat, war nañ wax li nga xam te nii, xam nga, après day tas. Yow gis nga fan yi saa yu ma génnee wax TikTok bi, avant maa ñibbi sama kër TikTok baa ngi toj, ñëpp dugg di ma dugal TikTok, di ma dugal Instagram. Te parce que gis nga Sénégal, maanaam man Sénégal léegi dañ ma bëgg. Man damay toog nii rek gars yi di ma envoyé ay kii si kii bi mu leer, ay nit ñu nekk fu ne, ay bitim réew, ku nekk di fa nekk di ma toppandoo, di ma di def ay TikTok. Xam nga loolu dafa neex, maanaam loolu dafa neex, ku nekk di ko seetaan di kii am jàmm, xam nga, kontaan. Maanaam loolu noonu nañ bàyyi di juger nit ci Bou Siteu si waxam. Chaque jour ma wax ko, man Baye Fall laa. Man ni may waxee nii, ba mu fekkee sama gàlle boo ñëwee da nga naan non kii du Bou Siteu. Nañ bàyyi di juger, lii làmb la rek, lii bu jeexee jeex na. Waaw, nañ bàyyi di juger nit, xam nga, si waxam quoi. Man Baye Fall laa, man am naa droit ñu fay ma, promoteur fay ma na ma jaay ma sama combat, ma jaay ko si réseaux sociaux yi. Mais bu ñu xool si loolu di tax ñuy waxal Bou Siteu loo xam te ne, xam nga, waaw, nañ bàyyi loolu.
Xam maa lay wax tontu ma parce que Malick Ndiaye barki démb envoyé na ma ay photo yoo xam si macha Allah mi ngi ci état boo xam se nii nee na ma kii maa bu heure bii wàccee loxoom ak bu ma xëy dur mi daanu benn la.
Non, Malick Ndiaye transfert day wax rek. Yow Malick Ndiaye transfert, man lu ma gën a metti daa am groupe boo xam ne dañ faa bokk, su jëkkee-jëkk dugal photo boo xam ne ak ay yàgg ak jaal bi siiñ bëñ yi, jaalam bu rëy di photo di wane ay forme. Man yoon yooyu dama daw sama yaram. Man ko bëre huit combat bëre, man musuma bëre sama morom.
Malick Ndiaye nee na deux combats nga fi bëree, bàyyi sa li ngay def bu xoolal Malick Ndiaye moo wax de, nee na deux combats nga fi bëree sa digganteeg bu ndaw ak xaw ma kan affaire yooyu noonu yooyu nga fi bëree.
Yow bu nee deux combats laa bëre, yow xam nga li ma bëree yow sama.
Man xaw ma loo bëri, man Malick Ndiaye moo wax li nga bëree, deux combats nga fi bëri, non waxal combat yi nga bëri yu
Non, bu nee deux combats laa bëree, xam nga loolu ku ko dégg rek dinañ xam ne non kii day wax rek, ndax Bou Siteu képp ku ko xam-xam ne huit combats laa bëre, am six victoire, am ñaari défaite. Du défaite sax, defaru la, xam nga, maanaam loolu defaru la quoi, du défaite. Xam nga ñëwoon topp xam nga rek yaa ma gën a xam. Mais Malick Ndiaye bu waxee loolu moom na bàyyi wax ji. Keroog maa ngi ko dégg mu génn di wax.
nag combat bi ci wax la toll de, ci wax la combat bi toll, wax ngeen waxante bu nga ñëwee ba ci jour bi moom li mu wax dafa leer, nee na yow combat wax rek nga ci am, nee nag boo waxut da ngay perte.
Non, kooku déglu ma, kooku waa Géejawaay sax dañ naa ma baal di wax, kooku booy defari émission bul waxati si moom, te parce que combat boo xam ne amagul date, xam nga coow li bëri na trop.
Mais combat bi amagul date. Nañ na bàyyi wax ji, moom na tëj gémmiñam bàyyi wax ji.
Non, fi ne nag moom xoolal, quatre combats la am Géejawaay, quatre victoire. Fi ne nag moom moo war a wax de. Yéen waa Géejawaay fi ne da ngeen a war a tontu de, parce que fi ne nii moom moo toog buntu Géejawaay teg seesam, kenn du génn, te nee na yow moom combat bi gën a métti ci waa Géejawaay yow lay doon.
Waaw, combat moom day wax rek, moom Malick Ndiaye dafa ma war a santaat bu baax, te parce que dama ko indiwaat ci làmb. Malick Ndiaye 37 fàtte woon nga ko, keneen ak keneen ñëpp a ko fàtte woon.
Yow Malick Ndiaye li mu def ci làmb, ñim daan ñëpp top 5 leen yóbbu, nga naan fàttoon nañ ko ca làmb.
Waaw, maanaam amoon na lu mu fi def. Instant yi paa la, dafa màgget na. Dama koy dimbali rek pour nit ñi déggaat ko Malick Ndiaye, te ndax parce que dafa am lu mu fi def. Malick Ndiaye 37 daa am lu mu fi def de, ndax ku daan ñaas ñaas, daan ay malasam waay, ay njaasi deux.
Ay njaasa sa grand yooyu.
Waaw, nee na quatre personnes la dugg, loolu dëgg la, dugg na Géejawaay daan fa samay mag quatre personnes, mais cinq duggaat na fa.
Te ñooñu ay ndaanaan di bëreekat lañ bu.
Malick Ndiaye dëggalu ma la, man maa koy fere nag. Xam nga lu ma metti ci combat bi, ah? Maanaam quatre personnes yooyu muy wax, maanaam di tudd Géejawaay naan quatre personnes laa fa daan te du lim ñeneen. Maanaam loolu tamit nekk lu metti waa Géejawaay.
Non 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 non, lim na quatre personnes yëpp, bàyyi si li ngay def. Bu lim na quatre personnes yëpp. Yow dafa mel ni yow fi ne nii combat bi da nga ko bëgg a teg si ay xalil moo nekk sama wet, ay xalil bàyyi Karim, affaire yooyu noonu. Sa waaye lii du loolu de, fii mbàccam gerte la, bu ngeen tëjee ba reere xalil du fa nekk de.
Waaw, Xalil du fa nekk. Xalil dafa nekk nit ku baax, nit koo xam te ne maanaam moom dafa may jàppale. Moom dafa may jàppale bu baax a baax. Ba mujj bi sax dama naan man, waaw, man kii man la laa ko ji. Xam nga ba mu jaral ko muy def lii nii si man. Parce que Serigne Touba Mbacke maa ngi koy nuyu bu baax. Abdou Tall moo tax ñu xarañ sax, maa la koy Abdou Tall bu xarañ. Di nuyu Demba xarañ loo bu baax, démb rek ñu ngi déggante. Waaw, maa ngi nuyu bu baax, ñooñu dañ may jàppale.
Te for naa ci yow bëy, te for naa ci yow bëy, xalil bu bàyyi Karim day jàppale Malick Ndiaye ci suuf.
Non, Malick Ndiaye de jour bu defee émission ba tudd Xalil bu Baye Karim rek, Pikine laa koy fekk Afia. Kooku Xalil, kooku sama Xalil la.
Non, xalil Malick Ndiaye, Xalil Malick Ndiaye kay la ñuy wax fi neen, mais xalil non.
Non, Malick Ndiaye keroog maa ngi koy dégg si gur wax mu naan ay yow ñoom Xalil bu Baye Karim ñoo nekk dégg ma ne koy jour boo génnee ba tudd Xalil bu Baye Karim moom jàppal ni ma la sam waay, soo moytu sax dañuy xeex ba combat bi duñ ko bëree. Xalil sama Xalil la, Xalil bu Baye Karim ku ko xam doomu ndey Demba xarañ loo, doomu ndey Abdou Tall bu xarañ, Abdou Tall bu xarañ moo tax ñu xamante mu nekk nit ku baax koo xam daf ma yàgg a suivre. Waaw, Xalil bu Baye Karim daf ma yàgg a suivre ndeysaan.
Bu xalil nday ji Cheikh la njaax naa lay tëddee, te moom jàppale jeunes yi la fa nekkee, comprendre nga? Te yow ni mu lay jàppale war na ko mën a jàppale keneen ku du Malick Ndiaye sax. Malick Ndiaye war na fee mën a ñëw jël wàllam, mu ngi noonu.
Non, Malick Ndiaye na yem Pikine, na yem si ñi muy tudd nante yooyu muy wax, na yem si nante yi ñu jàppale ko. Man ki may jàppale nit ku baax la, koo xam te ni Sénégal ñëpp a ko xam, Xalil bu Baye Karim, taaliba sëñ Abdou Karim Mbacke, kooku sama Xalil la.
Waaw,
Nañ ma bàyyi ak moom waaye ah bu ko tuddee dinañ xeex de. Barke Serigne Touba bu ma déggee mu tudd Xalil bu Baye Karim.
jàkkaarloo ak Malick Ndiaye nga wax ak moom kay, moom kay mi ngi lay.
Malick Ndiaye yaa ngi may dégg, yaa sa jaal bu rëy, baal sama Xalil, Xalil bu Baye Karim sama Xalil la, baal di tudd Xalil, kii xamu la, musulaa gis, dalaa ragal, bàyyil jàmbur.
Léegi fan yee nga ne Malick Ndiaye day màtte, te bu la màttee di ko mbëkk, te xam nga ne yow mbëkke bokk ci làmb, màtt bokk ci làmb, mais mbëkk bokk ci làmb.
Waaw, matt boo ko ci lam mais boo ko si déggu ma la man bu ko mattul man loolu chaque jour ragalu ma loolu. Nee naa la bu ma mattul du ma ko mbëkk, su ma mattee ma mbëkk ko, loolu kay jeexal na wax. Moom nag gëm boppam rek, moroomu góoram la. Looy daje sa moroomu góor di mattaate. Malick Ndiaye transfert foofu gisoo combat moom ñaas ñaas daa matt ñaas ñaas arbitre bi dafa matt ñaas ñaas, image yaa ngi fi, image yaa ngi fi.
Non non, màttu waaye non màttu ko. Yaa gis màtt bi, yaa gis màtt bi yow.
Bu la neexee après vito mi wala si maam kii ñu génneel la combat bi, dafa matt ñaas ñaas. Combat boo xam te ni man boobu est-ce que juddu naa loo xam démb la ma màgg ñëw jaayante fayet.
Mais Bou Siteu, amateur yu bëri nee na yow yaa mag Malick Ndiaye.
Waay waay waay, bul tax xale bu bàyyi ka reetaan ma waay. Maa Malick Ndiaye, yow Malick Ndiaye combat Sakho Dior Louga, combat Sakho Dior Super Étoile Louga, Malick Ndiaye transfert fu moo bëri spécial bi. Taman combat boobu noonu dañ ma uufoon si kanam oto, bëreegu ma sax mbapat. Man Sakho Dior dégg ma Sakho Dior fu ne laa ko topp, Kébémer moo commissaire, maanaam Sakho Dior fu ma bëre yëpp dem naa fa, Casamance moo Douglas Doubles, waaw Douglas, combat yooyu yëpp dem naa. Sakho Dior dama ko yàgg a topp ko fu nekk. Sakho Dior topp na ko, topp naa ko fu nekk parce que Serigne Touba Mba. Combat boobu noonu moo bëre spécial bi. Sakho Dior combat bi ma la wax Louga, Malick Ndiaye transfert moo bëre spécial bi. Te Sakho Dior keroog ñuy waxtaan mu ne pourtant bu combat yow la ñu uufoon si kanam oto, taman fàtte naa sax fu ma toogoon ba xale laa.
Léegi yéen ñaar combat bi taxaw, may nuyu Pape Sarr bu baax, promoteur bi nga xam ne si ni moo fa jaar ak équipe bi mu àndal. Ah, combat bi taxaw ngeen def face à face, nga ne da nga koy dóor mu daanu. Est-ce que loolu ba léegi nii Bou Siteu mi ngi koy gëm wala?
Déggoo ma de, barki Serigne Touba Mbacke, bu at bi ne piib damay mamm ci kawam, dóor ko dóor. Malick Ndiaye amatul doole, màgget la. Màgget la, barki Serigne Touba Mbacke, kooku du ma teewaay kooku. Waay yow waaw, man yabuma waa Géejawaay ba Malick Ndiaye 37 fu kooku may arbitre naan piib sax, combat bi di am sax ay 2 minutes. Man yabee ma noonu waa Géejawaay. Temps yi damay teg sama bopp lu metti. Combat bi maanaam dama ko, combat bi ni ma koy paree maanaam musuma ko paree combat. Te parce que combat bi xam nga rek de amagul sax date, mais dafa bëri coow. Maa ngi dégg lu nekk, ku nekk di wax naan Bou Siteu ki mu jël ak xam nga kii moo ko mag ci làmb ak dëgg la, moo ma jiitu ci làmb, mais man Sakho Dior dafa am lu
Sax moo la mag ci làmb, mais amateur yëpp nee nañ moo la mën. Combat bi moom nee na da ngaa ñëw rek pour jël ko rek pour am xaalis ak yooyu rek moo la tax.
Déggoo ma de, bakkan si biir géew mus nga kaa gis?
Déet, bakkan ci biir géew mooy lan?
Waaw kay, bakkan si biir géew, est-ce que mus nga kaa gis? Maanaam ñaari nit ñu ne lii bakkan si biir géew la, mus nga ko gis? Jour combat boobu mooy ñëw sama diggante maak Malick Ndiaye 37 fu kooku dama koy daan dem États-Unis entraîné pour ñeneen ñi, du maak moom. Kooku du maak moom. Waaw, kooku day
préparé fii wala?
Non, combat bi waaw dañ koy préparé fii ndax damay waaj a dem Maroc. Maroc la ñuy waaj a dem nii, xam nga, préparé combat ndax combat bi déggul ma la, combat bi maanaam ñi jóg pour jàppale ma. Aziz Ndiaye sama patron, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Baye Ndiaye, ñooñu dañoo toog ñu waxtaan ci combat bi. Te parce que ñoom léegi ñoom maanaam ñoom Géejawaay moo leen ñor. Aziz Ndiaye di ko nuyu bu baax, gisoo berki Dembo Ndiaye rek bañ ne suba la tam xarit Zador la wàccee pour man oto Zador yi woo ma këram ma ñëw fa. Ku si mel ni Mourtala woo ma ne ma wuyul Aziz Ndiaye, ma pour man lu ne la may doyee, ma ñëw gis fa camion yi taxaw, pour man ay diwlin Zador moo fa nekk, ndaka de ay nag la fa dugal, ñaari oto yëpp a fees ay nag, jël lépp tas ko si biir Géejawaay bi. Xam nga séddale ay nag yu bëri biir Géejawaay nag pour tam xarit bi la. Di nuyu Baye Ala Ndiaye papam, maa ngi koy nuyu, yàlla na ko fi yàlla yàggal. Pa boobu ndeysaan maa ngi koy ñaanal bu baax Baye Ala Ndiaye. Waaw, Pa Ala Ndiaye maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko fi yàlla yàggal bu baax a baax a baax. Sunu papa jooju koo xam te di ndeysaan pa bu baax. Boo saa yu ma ñëwee koñ ba jàkk, su may ñëw di nuyu si ñoom sóore ay ñoom baro, su may laajte pa ñu ne mu ngi si jàkka ji. Koo xam te ne ndeysaan pa bu waaye boo ko rombat foofu da nga naan kii du papa Aziz Ndiaye. Foo wàccee boppam nekk pa bu baax. Barki Serigne Touba Mbacke, chaque ajuma pa yi mu nekkandoo si jàkka ji, chaque ajuma ku si nekk mu jox la 5000 paa yi mu daan kii yool pa fat mooy loolu, nit ku baax la. Man pa
Seen émission seeti mbër ñu dalal ki nga xam si ni moom moo di Bou Siteu, ñëw fekk fii nii parcelle ci fi nga xam si ne nii fi la Xalil bu Baye Karim nekk, macha allah mu defal ko teraanga. Ñun tey ñu fay defee émission bi nga xam ne moom mooy seeti mbër, di nuyu gars yi ma ànd naa, mais bu ñu ñëw ci koo xam si ni ancien gloire def ci làmb lu nekk, muy sun Pape Mbaye Guèye tëdd feebar. Waaw, mu nekk loo xam si ni lu metti la. Yow en tant que mbër te mu bokk si nga xam tey fu làmb àgg kenn mënu wax làmb génn ci Mbaye Guèye, premier tigre de Fass. Bou Siteu, yow lan nga cee wax?
Waaw ndeysaan, du ñu wax sunu papa yooyu noonu, ku ci mel tam da ngaa fàtte boy papa boy bambara, papa boy bambara ak ñeneen ñi nga xam te ne nii man la sama waaye, xam nga ñooñu dañ leen maanaam làmb ñooñu daf làmb da leen a war a di gestu, te parce que ñooñu maanaam suñu naan làmb cosaanu maam la, xam nga ñooñu suñuy maam lañ, moo tax ñu naan làmb cosaani maam la. Waaw, maanaam kon ñooñu war nañ leen di gestu, suñuy maam yooyu, suñuy papa. Waaw, du ma wax sax suñuy papa ndax ñooñu mën nañ ñu maam. Waaw, maa leen di ñaanal ku si mel ni Mbaye Gueye, bëgg naa làmb, xam nga maa ngi ciy woo Balla Gaye 2, xam nga di si woo Sakho Dior, di ci woo mbër yi nekk si kaw bi, xam nga maa leen ciy woo bu baax. Waaw, dama bëgg maanaam nañ def benn, xam nga, benn osos. Maa ngi koy jaaral nag si Balla Gaye 2 ak Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye. Nañ gëstu sam papa jooju noonu, Père Boy Bambara, na ko pa yi nañ ko gëstu, xam nga, ak yeneen pa yi nga xamante ne nii man la sam waay, xam nga am na ñoo xamante ne maanaam am na si pa yoo xamante ne ay gor lañ ñoom ndeysaan, ñoom ruus nañ sax seen feebar ñuy taxaw si réseaux sociaux. Bëri na de, bëri na ñu feebar ñoo xamante ne ruus nañ génn sax ñu naan dañoo feebar. Kon maanaam
Sociaux yi fi ne nii boo xasee ba nekk homme public ba nit ñi xam la, bu ñu gisatul rek il faut ñu lijjanti xam. Bu ko defee réseaux sociaux yi ñooy wax ne diw dafa feebar. Di nuyu ku si mel ni Père Balla Gaye, moom it yàlla fëgg boppam, ak képp koo xam te ne rek yaa ngi tëdd si lalu hôpital wala nga tëdd sa biir néeg tëdd fa tawat, yàlla na suñu borom saafara. Mu nekk lu metti, nekk koo xam si ni tey li mu def ci làmb fi mu toll nii mérité na leneen lu dul lii.
Ndeysaan, gis nga te parce que ñooñ dafa am lu ñu def ci làmb. Ay Balla Gaye 2 ñooñ bu ñu demee ba bëgg làmb ñooñu la. Xam nga ay Père Double Less paa boobu tamit maa leen di ñaanal yàlla na yàlla fëgg seen bopp ñu gën a jóg. Xam nga Di ñaanal tamit Falaye Balde. Falaye Balde maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla yërëm, sunu papa jooju, papa yi Ama Balde, maa ngi koy ñaanal. Xam nga maanaam nañ gëstuwaat paa yi fi nekk te xam te ne dañoo tawat, maanaam nañ leen gëstuwaat bu baax làmb. Maa ngi ñaanal tamit Matar Ba, ministre des sports, bëgg naa mu dugal si loxoom si loolu. Waaw, di ci woo ñoom Balla Gaye 2, Gris Bordeaux, Bombardier, Yékini, xam nga Tyson, ñoo ñëpp maa leen ni si woo quoi. Nañ taxaw ñu gëstuwaat suñu papa yooyu te xam ne xam nga maanaam àdduna du dara, àdduna day jeex. Tey ji fi paa yi toll ni ay ñoom Tyson, ñoom ñoo ñëpp dañ fa toll ji, te parce que kenn xamul àdduna, kenn xamul. Nañ taxaw, nañ leen taxaw. Waaw, maanaam li ñuy yëkkati di ko def si paa yooyu noonu pour ñu faj leen, taxaw leen. Maa ngi ciy woo tamit samay mama Marème Faye Sall. Gis nga ñu fi taxaw Sakho Dior 2, Marème Faye Sall moo ko jël en charge, taxaw ko ba tey. Sakho Dior nii bu ma la woon photom nii da nga naan kii du Sakho Dior, te gis nga Sakho Dior koo xam te ne bu daan jug sax ñun ñooy ñëw jàpp ko, xam nga lëng ko mu jóg. Lu mu bëgg a def ñooy ñëw jàpp ko mu kott ñu jug ak moom, mënul woon dox. Sakho Dior 2 ba ko Marème Faye Sall di koy évacuer, di koy yóbbu Égypte, bu fi defaatoon une semaine Sakho Dior day génn àdduna, te parce que feebaram ñun xamoon nañ fu mu toll, te parce que ñun ñoo doon nekk gàllem. Parce que Yàlla mu metti trop. Parce que Serigne Touba Mbacke di ñaanal, di sant tamit Modou Mbaye, doom Bekaay Mbaye moo fa ñëw def fa Bantamba, xam nga lépp saafarawu. Kon Modou Mbaye ñu ngi koy ñaanal bu baax, doomu Bekaay Mbaye. Di ñaanal tamit El Hadj Ndiaye 2STV, maa ngi koy ñaan moom tamit ndeysaan, gisoo telem boobu lu baax la fay def, lu baax la fay def. Xam nga maa ngi koy ñaanal bu baax, gis nañ social yi. Waaw, ñu ngi koy ñaanal, di nuyu jabaram Marème Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Nañ taxawu paa yooyu quoi, loolu ak laa am lu ma siy wax.
Ñu ñëw ci beneen actualité muy coowal CNG. Na Alioune Sarr dem, na Alioune Sarr dem, léegi wàcce nañ ko Alioune Sarr. Léegi yow en tant que champion noo gisee loolu? Te yow bokk nga si ñi nga xam si nii yow nee nga bu Alioune Sarr dem.
Waaw, te parce que Alioune Sarr maanaam nit ñi bu ñu xool si âge Alioune Sarr wala ñuy xool si at bu mu fi am CNG, koo xam ne mala sam waay dafa toog ci, dafa ñëw ci làmb, xam nga liggéey ci loo xam te ne ba làmb tey évolué, tey tukki dafa metti woon ñun mbëri, te léegi xoolal léegi tukki léegi comme bonjour si ñun. Suñuy frais de dossier la ñuy defar déposé, ñu may ñu dem entraînement. Xam nga bu dul loolu sax maanaam nit ñi bu ñu xool ci âge bu mu fi am wala ay at yàgg na fi, nañ bàyyi loolu. Gis nga nit du toog si bërëbu liggéeyu kaayam yor njaboot, xam nga ay nit yaakaar ci ñu moom, mu toog di liggéey, ngeen ñëw rek def seen benn réunion, xam nga toog ne non diw dafay war a jugee. Est-ce que bu fi jugee njabootam yooyu mu daan taxaw di leen dimbali ak ay nit ñi nga xam te ne si moom lañ yaakaaroon mu daan dimbali ay nit, nga ñëw yàqal ko foofu noonu pour lan la? Ba pare man lu ma si gën a met, dégg naa jëlee nañ ko fi. Daf ma metti Matar Ba li mu def noonu. Matar ministre des sports dafa juum, dafa juum. Instant yi jëlee na fi Alioune Sarr, kan lañ fi war a teg? Dafa juum li mu def nii, dafa juum. Alioune Sarr waru fi woon jugee.
Kon loo bëgg yow? Ñu tegaat ko.
Ñu tegaat ko fi wala mala sam waay bu ñu ko fi tegul man Aziz Ndiaye.
Aziz Ndiaye ban benn promoteur.
Aziz Ndiaye promoteur, sam patron, léegi sam patron la. Aziz Ndiaye nañ ko fi teg.
Aziz Ndiaye lu mu xam ci CNG? Aziz Ndiaye lu mu xam moom tëgg làmb rek la xam.
Waaw, yow Aziz Ndiaye ngay wax. Aziz Ndiaye liggéeykat la, maanaam ñeneen ñi may dégg lañ ñi nga xam te ne ñoom lañ fi bëgg a teg, ah man ñooñu doyuñu ma, xam nga.
Mel ni kan?
Ku si nekk xam nañ lu tax nga doon xeex pour Alioune Sarr jóge fi, pour ñu indi leen fi teg leen fi. Te parce que xaalis bi ñu doon dégg naan Alioune Sarr xaalis nii ñii mbër yi ñuy dagg, mbër yi ñuy dagg ñun ñooy def ñun lu ñuy daggee. Ba si ay Balla Gaye 2 ay Modou Lô li ñu leen daggee ñun ñoom ñoo koy def, ñun ñoo koy def. Te parce que dañuy bëgg di gañe suñu combat, combat bi day dem ba jaral ñu sax, xam nga garaaw nañ ñu dagg, xam nga mooy loolu. Gis nga ñun ñooy def lu ñuy daggee. Alioune Sarr ay affaire dagg ak yooyu, làmb dafa war a am règlement. Mbër bi bu defee lii ñu teg la sanction, dagg sa xaalis, loolu mooy yoon. Est-ce que tey ñii mbër yi nga xam ne dañ leen di dagg, bu ñu defoon lu ñu leen, est-ce que dinañ dagg seen xaalis? Li ñuy daggee ñun ñoo koy def. Man damay bëre, ma war a samay maara ñëw taxaw, ñu ne ma 5 personnes ngay dugg, man leen na 10 dugg, dagg leen ko sama xaalis, ñu bind dagg ñu. Kon ñun ñooy def lu ñu daggee ak leneen ak leneen luy xew si géegu, ñun ñooy def lu ñuy daggee, te parce que dañuy bëgg a gagner suñu combat. Xam nga mala sam waay, nit ñi nañuy xalaat di xool li ñuy def.
Léegi gars yi dañu xaas yooyu ñuy dagg noonu, bu ñu ko daggee par dañoo war a xam, dañoo war a wax ne xaas bi ñu daggoon ci mbër yi, xaas baa ngi nii bu année bi jeexee.
Xaalis boobu noonu yëpp si ministre sport rek kii Alioune Sarr ngay yaakaar yéen lamb daf ko fee teg rek muy def lu ko neex.
Non, deful lu ko neex. Alioune Sarr dafa am ñu ko jiite. CNG am na ñeneen ñi nga xam te ni ñoo gën a garaate Alioune Sarr fuuf. Maanaam comme ni ma la ko mën a waxee quoi, ñooñu sax doo leen dégg ñu wax, kenn musu leen gis ñu wax. Kon Alioune Sarr maanaam kooku nit ku baax la, koo xam te ne da doon ouvrier la làmb, koo xam te ni làmb day am sax nga gis ko Alioune Sarr, mu nekk nit ku oyof. Xam nga amateur bu ko woo wax ak moom mu déglu la, day déglu conseil moom Alioune Sarr. Dafa nekk maanaam président kii boo xam ne maanaam day déglu conseil.
Kon daal yow daal su ma la déggee daal wàcce bi ñu ko wàcce daal yow neexu la Bou Siteu.
Waaye wàcce bi ñu ko wàccee neexuma fuuf, wee neexuma. Te parce que nit ñi dañoo def, dañoo xool lu leen neex rek ñu def ko wax ko. Alioune Sarr liggéeykat la. Alioune Sarr bu ko neexoon mu xool si, am na si mbër yoo xam te ne buñ Alioune Sarr bu doon xool seen âge kon ñooñ jógee nañ fi, te ba léegi mu ngi leen bàyyi ñuy bëre.
Ku ci mel ni kan?
Ah, xoolal rek.
Yaa ko wax de.
Non, dama lay wax li nga xam te ni maanaam
yoo xam ne dañoo retraité seen âge bi ñu waroon na.
Jeex na, te Alioune Sarr daf leen a bàyyi ñuy gën a liggéey di fayee ko ay millions, te combat bu ñu jël duñ ci fere 500 000 yu mat. Kon Alioune Sarr mu ngi dimbali ay nit.
Ku ci mel ni kan?
Xoolal rek, du ma tudd tur, mais ñun ñi xam nañ, ñi ñi dofuñu.
Non, mbëri fi nekk, mbëri fi nekk retraite, mbëri fi nekk ñi ay sàmm di fay ko ay millions moom kenn retraite ci.
Fayee ko ay millions, déglu ma la, barki alxuraan lu garaaw laa lay wax nii. Alioune Sarr bu doon affaire âge moo tax ñuy kii naan ay Alioune Sarr de, Alioune Sarr bu xooloon si âge si yenn mbëri nii, kon mbëri si bëri tëb nañ dem seen yoon. Te parce que daf leen a yërëm, daf leen a dimbali. Alioune Sarr daf leen dimbali, kon waruñu taxaw di ko xaxar, di ko xam nga di ko ŋàññ. Xam nga ñiy fay ay mbër ñuy taxaw naan Alioune Sarr nii, xam nga di wax wax ju ñaaw. Tey anamu tey jeex na, adduna bi maanaam moo jeex. Te nit ñi maanaam na ma la sam waay nañuy xam li ñuy def ak li ñuy wax, ndax kenn ñaanul yàlla nga génn di wax si nit lu ñaaw, yàlla jële la fi. Adduna bi moo jeex, yàlla jële la fi, ñuy xool sa image wala ñuy génne sa image nga doon wax si doomu aadama bi lu ñaaw. Maanaam nit ñi nañ bàyyi loolu. Alioune Sarr tey ji instant yi jële nañ ko fi, lan la ko yàqal? Lan la ko yàqal? Génn nga gis nga ko mu génn yuuxu wax wala mu génn mettilu ko, te parce que nitu jullit la, dafa gëm yàlla. Mais jëlee nañ ko fi, nañ ñu fi tegal koo xam te ne nii tamit man la sam waay ku ñu doy la de.
Ku ci mel ni kan?
Ku ci mel ne Aziz Ndiaye mi ma la wax. Aziz Ndiaye dañ ko war a, Aziz Ndiaye kooku dañ ko war a dénk CNG, mu jiite CNG. Kam nga jëlee nañ fi Alioune Sarr. Alioune Sarr mooy loolu, gis nañ lu mu def si làmb. Xam nga ñi ñi fexe nañ ba xeex bañ jëlee ko fi. Man moom man nekkuma ci yooyu, man amul kuy taxaw di ma pompe xaalis, boo doon tegal ay millions tamit du tax ma génn wax si Alioune Sarr lu ñaaw. Te parce que man gëwma yooyu. Man xam nga laa gëm, sama diggante man ak sama borom, ah ëllëg ak ëllëg àdduna day dox, nit ñi nañ bàyyi àdduna bi dafa jeex ba pare, dara jaratul lu ñaaw. Xam nga nañ fi teg Aziz Ndiaye léegi kon.
Mais Aziz Ndiaye moom bokk si ñi nga xam si ñi ñoom ñoo posé seen candidat. Tey candidat yi nga xam ne moom lañ fi wax yi gën a fës mooy amateur yi, nee nañ ko si mel ni Yékini, ku si mel ni Tyson, ku si mel ni Kéba Kanté.
Laay wallaay xam naa ne ku fi teg ay mbër yoo nga xam te ne man la sam waaye dañoo bàyyi làmb, ah nga teg leen fi naan ñu ñoom la ñuy jiite. Laay wallaay dinañ mer. Xam nga Ablaye Wade dama daan gis ñoo xam ne nii waaw dañ daan taxaw naan Ablaye Wade fi jóge, Ablaye Wade jigéen bi ñu am keneen ku ñu fi teg. Ñi ma daan dégg ñëpp ñu génnaan naan wuyaa dañoo juum, ñi naan wuyaa dañoo juum. Xam nga suñu góor gi dem na. Damay wax rek man politique ma, damay wax li nga xamante ne nii xam nga nit ñi dañ daan taxaw naan kooku na fi jigee, kooku jigee, waaw ñu taxawaat ñu tegaat fi keneen koo xam ne xam nga ku nekk di xam nga Sénégal ñoo nekk nit ñoo xamante ne nii ma la sam waay xam nga kenn xamul. Barki Serigne Touba Mbacke, mais yàlla na jàmm yàgg. Alioune Sarr toogam bu mu toogoon CNG amul loo xamante ne nii amu fa dara, daf ñu doon dimbali rek. Alioune Sarr da daan jël sax si moyenu boppam daan dimbali ay nit te kenn du ko wax. Waaw, ku ci mel ni Mame Boye Diao tamit noonu la mel, koo xamante ni Mame Boye Diao day dimbali.
Ñu ngi noonu seen émission seeti mbër ba tey ñu ngi fii nii parcelle kër Khalil bu Baye Karim, ah di jàppale ki nga xam ne moom moo di Bou Siteu, macha Allah nit ku baax di ko siyaar bu baax a baax. Mais bu léegi nga ne yow d'accord ñu teg fi mbër yi ak Tyson li mu def ci làmb ak fi mu yóbbu làmb, nga ne yow d'accord ñu teg ko fi, dafa jot nag xanaa kay tey làmb waa làmb jiite ko seen bopp, doxal ko seen bopp.
Waaw, non xam nga man yaa ma gën a xam, man comme lu ma la wax rek, xam nga man damay xool li ñi nga xam te ne ñoo ma doy nekk ay nit ñu baax ci réew mi. Ñi ma la wax ku ci mel ne Aziz Ndiaye, Matar Ba, nañ ñu tegal Aziz Ndiaye mu jiitoo ñu CNG. Ñeneen ñi fiy toog ñëpp xaalis mala sam waay, xaalis bi ñuy dégg moo mala sam waay, xam nga rek kenn du wax lépp. Barke Sëñ Tuubaa kenn du wax lépp, mais yàlla na jàmm yàgg. Alioune Sarr xeex nañ ba mu jóge fi, nañ dawal ñu xool.
Aziz Ndiaye mi nga bëgg yow ñu teg ko fi, Aziz Ndiaye moom bëggul jiite CNG, Tyson moo bëgg a jiite wala Yékini. Léegi yow la.
Aziz Ndiaye bu bëggul, sama patron la. Kooku del wax sa patron. Sama patron nga ni lan bëggul.
Sa patron moom bëggut jiite CNG, ñi bëgg a jiite CNG candidat yi Tyson la, Yékini ak Kéba Kanté.
Non, man ñooñu doyuñu ma. Xam nga ku si nekk da ngay xool après boo demee seeti mbërëm ba moom tam da lay wax lu mu ku nekk lu ngay choisir. Man ñi ngay wax noonu, man ñooñu doyuñu ma.
Léegi la moo tax nga ne yow Tyson doyul?
Tyson doyu ma te parce que Tyson mbër la woon. Saako yor bu ko nañ fi teg saako, est-ce que dinañ teg saako yor? Dafa yomb bàyyi bëre rek taxaw ne da ngay jël tee CNG tee làmb yi. Pourquoi loolu? Nañ xooli ñeneen ñi nga xam te ni man la sam waay, xam nga teguñu seen bët si xaalis, xam nga bàyyiwuñ maanaam ay.
Bou Siteu mag buy naan ndox mu tàng suukar saa tax. Yaa ngi dégg làmb ji ngay def nii daf cee bëgg dara, dañuy wax ne dëgg ku jiite CNG war nga cee mos dara.
Lu leer mos dara, mais ñoom dañ naan taxaw naan Alioune Sarr mbër yi ñu dagg xaalis boobu fu muy nekk ak fu muy jógee, te xaalis boobu noonu fu leer lay dugg. Li may wax nii Matar wax xam na li may wax bu baax, ministre des sports, xam nga yaa ma gën a xam. Man maanaam sama xel sax màccul si côté boobu noonu quoi, mais man dama nekk nit koo xam ne man bëgguma kuy def nit, xam nga kuy humilier nit quoi. Alioune Sarr maanaam daf ñu doyoon ci làmb, xam nga, mais yàlla na jàmm yaa xam nga def nañ li ñuy def, fexe nañ ba mu jógee fi, yàlla baax na, nañ xoolaat.
Léegi Tyson Yékini kan ngay tànn pour mu jiite?
Tyson Ñoom ñaar ñëpp man bëgguma ñu mooy loolu, ñooñu mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Yékini.
Tyson Ku si nekk rek xam nga rek Balla Gaye 2 roi des nekk na roi des arènes.
na roi des arènes.
Balla Gaye 2 tey ji bu ko neexoon na bàyyi naa bëre taxaw di am leneen lu muy yoot, mais defu ko, ndaanaan la, champion la, xam nga. Man la sam waay ñi ngay wax noonu ñëpp man doyuñu ma. Waaw, man ñi ngay wax noonu ñooñu man doyuñu ma CNG.
Kéba Kanté.
Kéba Kanté maa ngi koy nuyu bu baax. Doomu ndey Demba Xarañ loola, te Demba Xarañ ku ko xam xam ko ak sama diggante ma ak Demba Xarañ loo, nekk nit ku baax di ma jàppale. Xam nga Demba Xarañ loo nit ku baax la, doomu ndey Kéba Kanté. Bàyyi naa lépp rek si loxoy làmb, lu ñu def rek noonu la. Ministre des sports bàyyi naa lépp si loxoom.
Yow daal sëñ bi nga fa bëgg a teg waaye la moo tax nga mer nag bu yit nag.
Non, li ma mer muy ki ñu fi jëlee lañ fi warul woon jëlee. Waaw, man yëguma ko woon, tey yaa ma ko wax nii mooy soo ko xam. Loolu dafa ñaaw quoi, dafa ñaaw. Sénégal nañ bàyyi dégg tëll rek. Ma la sam waay mooy loolu. Barke Serigne Touba, Alioune Sarr nit ku baax la. Li nga fi jëlee daf ma metti de. Waaw.
Ah bon?
Daf ma metti trop. Barke Serigne Touba Mbacke, instant yàq nga sax sama émission. Waaw.
Ngi noonu seen émission seeti mbër, ñu dalal Bou Siteu. Dégg ngeen li wax, nee na jëlee bi ñu fi jëlee Alioune Sarr métti na ko trop ba sax émission bi mën naa la nee na yàqu na. Léegi ñu ñëw nag ci fan yi cool yi, ah fan yi dégg nga sa diggante Onde le Fou. Onde le Fou